Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Asalaamaaleykum. Kontaan naa trop pour dajeeg rajo Gambia fii tey ci suñu bésu feet ju mag ji ci ak ki ko représenté tudd Mansour Ndiaye. Et maa ngi koy gërëm ci ñëw ñëw. Lu jëm ci sama wàllu baay Alaaji Abdoulaye, moom Jolof la dëkk, Jolof la juddoo. Jihaad bi Maba doon jihaad ci Ñooro, ba mu tàmbalee jihaad ba rey Amath Jaaxeer, ceddo bi njëkk a rey, booba la Maba bind doomi soxna yi ci àddina si yëpp, ne nañ ñëw wallu si ko dafa taxawal jihaad Yàlla. Sama baay booba moom 21 at la am. Kon baayam jóg ànd ak moom Alaaji Abdoulaye sama baay, ne na wax na ma ne booba nit at ak benn la am, ànd ak nijaayam itam Ibrahim, ñu ñëw wallu si Maba ci jihaad jooju moo ñu indi fii ci Saalum. Ba nga xamee ne ñëw nañu fii ci Saalum, la Maba wax ne li ko dalee Ñooro ba Kulaar, foofu may naa ko ñu sëriñ si jóge Jolof. Moo taxoon Alaaji Abdoulaye, maanaam Baay Alaaji Abdoulaye Sidi Muhammad sañ ci dëkk bi ñuy wax Ñaseen foofa. Sëriñ Mor Anta Sali mooy Mbàkke, mooy sëriñ, mooy bàyyi Sëriñ Tuuba, sañ ci Poroxaan. Sëriñ si yëpp foofu lañ installé. Boo seetloo diggante Ñooro ba Kulaar ba tey dëkk sëriñ yi jóge Jolof ñoo fa moo fa nekk. Alaaji Abdoulaye nag lu jiitu mu nekk sëriñ, moom Sidi Muhammad moo ko jur. Wax na ne ku wattu Alxuraan rek ku daa firi nit ñi Alxuraan. Kooku Muhammad Mademba moo ko jur. Moom it sama baay gis naa mu bind ne ku wattu Alxuraan la ku daa firi nit ñi Alxuraan. Kooku itam Bakary ko jur, moom it ku wattu Alxuraan la ku daa firi nit ñi Alxuraan. Kooku Lamine ko jur. Lamine moom wattuwutoon Alxuraan, waaye ku doon jàngale xam-xam la. Lamine nag Samba Coro Fall moo ko jur. Samba Coro Fall kooku Samba Rida moo ko jur. Samba Rida mi nga xam ne Jaay la Ñas mooy yaayam. Rida nag arab la woon bu ñëwoon ci réew mi rek, ñu may ko Jayle. Ndax booba mi ngi ñëw di naar, ñu ne amee na wurus bu bari, ñu ne këru nguur gi ragal nañ wurusam boobu fu mu dugg rek dana indi fitna damel. Ñu ne nañ ko may Jayle mi nga xam ne màggat na, dootu jur doom, ndax ñu mën ko féetewoo, ñu mën a jël wurusam bi. Fekk Yàlla dogal na ca doom, mu jur ca Samba Jayle ki nga xam ne mooy suñ maam. Ba nga xamee ne toog na 2 weer, moom suñ maam jooju doon arab, mu tàggu Jayle jabaram ne ko maa ngi ñibbi, man dama doon jihaad ñu dàq ma, ma doon wut si xare, gis naa ne duma am fii li ma bëgg, maa ngi dellu. Sama doom a ngi ci sa biir, su juddoo ba sol sama dàll yi mu yem ci tànkam, na nga ko wax ne bu mu am benn diine lu mooy diine lislaam, ne ko ay cosaanam ay jullit lañ. Booba dameel ak Jayle ñoo ñëpp ci ceddo lañ nekk. Ba nga xamee ne Samba màggat na, mag na suñ maam, jekki na ba mat góor, ba yaayam wax ko loolu mu dem tuubi. Booba foofu la cëriñ tàmbali ko ci ñun la jiitu loolu ñuy war a falu ay buur lañ. Ndax Jayle Ñas daw si jëlee na ko jur, jëlee na mu ñuul la ko jur, ki nga xam ne buur ba Jolof ko jur. Ba matee am jabar itam Coro Fall la jur, doomi Maawa ci pareen yi nga xam ne ñooy nekk dameel, kooka jur Lamin Sa Coro, mu jur Bakary, mu jur Mademba, mu jur Muhammad, mu jur Alaaji Abdoulaye sama baay. Ba nga xamee ne sama baay sax na ci jihaad ji nag, ba nga xam ne Maba dem na, ba Yàlla def Sayar Mati doomam des fi, ñoom mu neen ñuy xeexoo ay jullit. Sama baay nag moom xeex ay jullit du ca bokk. Rawatina jullit di jàpp moroomam di ko def jaam, di ko jaay, loolu daal moom réew mu ñu koy defal fa dem, mu gàddaay dellu Banjul, dem dëkk ci Gàmbi. Yàlla def Bu nooree mu dem Banjul. Elimaan ji ñuy wax Omar Gueye moom la fa tasetoon, moo ko firil alxuraan. Te am na fay taalibe yu bari. Maas Jaag mi nga xam ne moo nekkoon xaadi Banjul, ci ji moom la jànge ba ñibbi nekk xaadi Banjul. Ibrahima Faye, Baye Cheikh Faye ak Cheikh Omar Faye, ñooñu ñoo doon ay njaatigeem ci Banjul. Mu dëkk di noor Gàmbi rek, ñu di ko gën di xam, dafay noor a jàngale di firi alxuraan, te bu nawetee mu dellu si ci kaw gi béy. Ba Yàlla defee mu commandé foofa seng ci Banjul, indi ko Ñaseen ki nga xam ne moom la bàyyam sañcoon, tabax fi jumaa sañc fi. Yàlla def différence diggante mo français yi, mu dellu génn di gàddaay, dellu Gambie, dem ci kër Samba Yaasin nga foofa ci tolloo tolloog Njaabakunda. Gannaaw ga mu toxoo fa dem ca Saam gële ca gannaaw Koungheul. Doom yi mu jur daal, li ko dale ci man ba ci ñi mujj jur ñëpp Gàmbi lañ juddoo. Man maa ci mujj juddoo Ñaseen ci Taïba. 4 weer rek lañ fa am, gàddaay dem Gàmbi. Caatam yëpp ñoom ñëpp ñoom doomi Gàmbi lañ. Ñu sëriñ Mbay yéen ñi ñëpp dañuy français léegi, waaye ci cosaan Gàmbi lañ juddoo. Loolu moo tax mu bari taalibe ci Gàmbi. Daaw dañ di fa dem saa yu nekk, saa yu nekk di fa dem. Ñi nga xam ne Yàlla français yi lonkaat nañ ko ba mu dellu si Kaolack itam, terewul muy jokkoo waa Banjul yi. Bi mu dee may jokkoo ak ñoom. Loolu moo tax taalibe yi gën fa bari. Mais lu jëm ci mbiram tariqa tijaan nag, ñu ngi jëkk a jàppe tariqa tijaan ci ku ñuy wax Muhammad ibn Ibrahim. Kooku ci Cheikh Omarul Fouti la jàppe woon. Waaye ba mu jëkkee ba war a mën a maye wirda, mu ñëw ne ko dama am taalibe yu bari di ma laaj wirda tijaan. Mu ne ko may naa la nga di leen may wirda. Mu toogati ba mu yàgg, mu ne ko taalibe yooyu ma may wirda bari nañ bari goo xam ne am na ci it ñoo xam ne am nañ xam-xam, am nañ mbooloo moo xam ne laaj nañu def leen muqaddam, ñoom ñu may wirda tijaan. Sëriñ ba ne ko ah, man de sama laaj àggutoon foofu sama sëriñ. Sama sëriñ itam waxut ma woon ci loolu dara. Mayoon na ma may may nit muqaddam, waaye muqaddam bi may may ndax mën naa def beneen muqaddam, loolu sama laaj àggu ci woon. Sama baay daal ñu laxas dem Faas. Ba mu demee Faas nag, fekk fa muqaddami tijaan yi mag yi, Mouhamad al Abdullahi, Sidi Tayyib Safiyaani, Ahmad Sukayri. Ñooñu nag ñoo ko jox ndigal lu mat ci yoonu tijaan moom, tënkatuñ ko dara ci yoonu tijaan lu ko neex mu joxe. Mu dellu si dëkk fii ci Kaolack ak doomu Cheikh ñu ñuy wax Sidi Bachir. Ñooñu ñëpp fekkoon na leen ko. Ñooñu bindal nañ koy kayit yoo xam ne maa ngi ko amee, ne ko yow doomu muqaddamu tijaan, xalifa Cheikh Ahmed Tidiane nga faatoo xalifa ñun moom lañ ko jëkk a wax fii ci Sénégal. Ba Yàlla defee mu génn àddina itam, ma ne am na si 11 silsila ci yoonu tijaan. Mooy gannaaw bu mu dee te faatu naa sëriñu tijaan yëpp ñi mu jàppoon ci ñoom ñëpp, man mujj naa dem gisee ak ñoom, jàppati ci ñoom. Ba silsila yi ma amoon 11, man am naa ci 50, waaw.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.